Maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant ak seen teewaay bu rafet. Ñëw suñu bésu doom ji nga xam ne bésu naxar la, waaye bésu bànneex la, ndax vraiment yaayam ji li mu wax moom, yaayam a bokk ndey ak baay, waaye xamul ku dul Sadio. Moom ñu dëkk ak moom dëkk bu rafet, palaasam bii war la yor fii. Man bu ma wàccee fa laay toog di waxtaan ba x heure, demul dikkul. Koñ bi macha Allah, tey ji boo fi ñëwee day xam ne dëkk bu rafet rek am solo, ndax Mouhamed tey xale koñ bi liñ ko jooy indi dajale seeni xaalis joxe ko fi, fay oto yi war a dem suba Mboro, ndax néew bi fanaane na Mboro suba incha Allah ci kàttanu Yàlla 14 heures.
Yóbbu nañ ko Mboro.
Waaw, néew bi fa lay fanaane nii léegi, yóbbu nañ ko Mboro demee incha Allah ci kàttanu Yàlla. Xale koñ bi taxawu nañu taxaw taxaw bu rafet, te li ko waral dëkk bu rafet bi mu nekkoon ak ñoom. Mouhamed amul kenn koo xam ne ku mu naan kii bon na wala baax na, ñëpp la yemale. Xale yu góor yi tey jii fii kenn mënu leen a téye, lu ko waral baaxaayam, ndax ni dëkk na ci koñ nga génn àdduna, say dëkkandoo doo leen gis, ñu ñëw jaarale dem. Mais tey ku fi taxaw rek, yaayam ji di Sadio bëgg Mouhamed, bëgg ko ba man àjjuma ci guddi, wallaay la azim, Mouhamed ñu ñoo toog foofu ci place bi ak tàntam ji di xaar su paree mu tëjal ko, rangel ko, mu dem mu dugg tëdd. Année tuuti ñu woo ko moom mi ne ko Mouhamed dafa feebar, mu yóbbu ko moom hôpital ba tey ba sànq, yóbbu ko defal ko lañ ko war a defal, indiwaat ko. Mu jékki-jékki waa nañ ma yóbbuwaat hôpital. Ba ñu demee, wax dëgg Yàlla, xale bu gëm Yàlla la, xale bu gëm Yàlla vraiment, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, turandoom ba Yàlla na ko teeru, wax wax ju rafet ne ko taa Sadio yaay waxal taa Sadio na ma baal ax, na ma baal ax, taa Sadio na ma baal ax. Ndax bu demee ba def loolu, tantam bii dafa meloon ne moom moo jur Mouhamed ci biiram. Fan yëpp lu muy ut appartement pour déménager, boo waxee mu ne ay deux chambres du ma arrangé, quatre chambres, ndax sama doom yi. Te benn doom bu jigéen la ko Yàlla jox, waaye tey la ñu bari di door a xam ne jurul Mouhamed ci biiram. Waaw, kon dañ koy ñaanal Yàlla, xale bi dem fa mu dem, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla bu ko cat ci bàmmeel, ndax wax dëgg Yàlla ñi muy liggéeyal ñëpp a teew nañ fi, ñëpp a teew nañ fi, seen liggéeyukaay ba kenn desul, ñëpp fi ñëw macha Allah. Ku ñëw même témoignage bi, ku ñëw même témoignage bi. Yéen bu ngeen fi ñëwoon ci bëccëg, lii ngeen def nii sax du ngeen ko mën, ndax fii tey kenn mënul téye kenn. Kon yéen tam ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay, ci seen coono, di leen ko jaale bu baax, di ko jaale famille bi, di ko jaale ñëpp, di ko jaale maam ji nga xam ne bañ ko nee démb feebar na, Casamance la jóge ci guddi gi ba yegg si fii, ndax Mouhamed xamul ku dul maamam Sadio mii. Kon Yàlla moom bu soxlaa rek nga ñàkk. Waaw, dañ koy ñaanal rek fa mu jëm, Yàlla bu ko ca jiitu ju bàmmeel. Te koñ bi ñëpp, mag ak ndaw, nee nañu 8 heures dañuy taxaw fi dugg ci oto yi dem, te loolu bu baaxu woon ci koñ bi nekk xale bu léegi kon du ko am. Waaw, mais àdduna lii mooy wane ne yar rek moo am solo, ndax taxaw bi mu am tey jii, ñun dañuy ñaan Yàlla est-ce que dinañ ko am, loolu moo am solo. Kon moo tax yaayam ji ñu ne ko danga koy jooy, waaye bul ko jooy, ndax moom jooy yi gënalu ko, fa mu nekk tey jii moo ko gënal. Ndax tey jii ki toog jékki-jékki ne ban heure moo jot, 14 heures mooy laay xaar, 14 heures mooy laay xaar, moo ma fi dese 14 heures pile mu génn àdduna, nga xam ne kooku am na lu ko Yàlla dencal. Ñun ñoo koy jooy, waaye fa mu ne moo ko gënal fi mu jóge. Yéen tam ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant seen teewaay, di leen jaajëfal. Jërëjëf ngir.
C'est bon. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Lay fay.
Ñu ngi leen di masaw bu baax.
Ñu ngi leen di masaw ñun tam, ndax Mouhamed Momo Camara ñun moomatuñu ko. Ñu ngi leen di jaale dëju Mouhamed, di naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, parce que sama yaay moo yar yaayam. Maamu Mouhamed Camara ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, donc sama yaay moo yar yaayam. Ñun amuñu xàjji ak seen, xamantewuñu ndax kii moo jur kii, kii moo jur kii. Mouhamed daal yéen lañ koy jaale.
Boo amee doom ba mu nekk ci monde art, yow da ngay génnee sa bopp nga jox ko nit ñi. Xale bu baax la, xale bu yaru la. Gaa yàgg na feebar, waaye nag tey biñ ma waxee dafa feebar nekk hôpital, dama ne ah, man miis naa feebaru Mouhamed. Mais biñ may wax dëjëm maa ngi restaurant. Kon xam nga ni ñun xam nañ ko bu baax. Ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale mbépp monde artiste. Ñëpp ñëw nañ tàng tàng bi, amul ku fi ñëw. Ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale Sénégal, di ko jaale àdduna yëpp. Ñun dañuy puus bàyyi leen ngeen def li ngeen di def.
Mouhamed, yan relation la amoon ak yow?
Relation mère fils, respecté, foo kaf ree. Man kenn du ma wax yaay, tii rek lañ may wax, noonu laa tudd tii. Kenn du ma wax yaay, noonu rek lañ may woowe. Su ma bëggee wax si Mouhamed duma ko mun, parce que dafa nekk xale, nekk mag si biir xale yi. Xam nga ku dem ba ne la 1 heure 13h30 laay xaar, donc nga xam ni deseetoo dara. Il est né un lundi, il est retourné un lundi, foofu rek laa yem. Waaw.
Ngeen mujj a échange yéen ñaar?
Kàddu yi ñu mujjee échangé, dama ko ne Mouhamed, ci série bi newoo leen ñoom yow jàngoo ba nga nekk intellectuel. Muy ree, loolu rek mooy sama kàddu maak moom. Bi ma koy gëj a gis loolu laa ko wax, mu ne ma dafay dem Casamance te ñëw, su ma ñëwee naa la seet. Maak moom gisewuñu, keroog lañu gëj a gise. Waaye xale bu baax la, loolu laa xam. C'est pas parce que maa ko jur moo tax, mais xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu dégg. Dégg nga olof, su ma la nee xale bu dégg rek xam nga luy xale bu dégg. Moom moo noonu la mel, waaw.
Ñu leen di masaw bu baax.
Ñu leen di massaw ñun tam, di leen jaale, di leen ñaanal Yàlla fi ngeen jëm Yàlla fa yiw Yàlla bi, parce que taxawu ngeen ko, def ngeen li ngeen war a def. Loolu moo tax ma ne boo amee doom mu bokk ci aar, juratoo ko, Sénégal yëpp a ko jur, surtout nag rawatina ku mel ni moom, ñëppay bëgg a nekk ay mbokkam. Waaw kay, jërë ngeen jëf.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Ñu ngi leen di masaw ci lu ñu bokk.
Waaw, delloo masawu.
Tey bu ñu doon ñëwaatal ci Momo, sa xarit la woon, nga expliqué ñu nekk nan la doonoon.
Waaw, Mouhamed dafa nekkoon suñu mag, suñu mag la ñuy wax, suñu mag yu baax, ku yaru, ku yëg nit, ku baax, am sutura tamit. Dara boole ko ak kenn. Ñëw si koñ ba mu ñëwee si koñ bi yàggul noonu, ñoo ko fi jiitu, mais dafa ñëw rek bokk, ndax dafa laabir, bëgg nit. Série yi muy joué nii sax, des fois booy dañ koy toog naan ko yow booy, xanaa gisoo booy ay oto la ñuy dawal yii nii, mu naan man booy dund ma yooyu booy. Fii lay ñëw si kees gi fu ñuy jaayee mburu, bu ñëwee day wax mère jaay ma mburu. Ngay naa ko booy yi, booy yow doo dem nga dem resto yooyu noonu, mu ni booy man gaw ma yooyu. Man yéen laa foowandoo, yéen laa màggalandoo, loo leen def loolu laay def, foo leen deewee ma loo leen def ma def ko. Mu nekkoon nit ku baax, ku dal, ku yaru, ku teey, ku maanu, dugul si dara nag, dugul si dara. Looy wax yoonam nekku si. Booy nekk fii di wax si kenn sax day wax booy bàyyi leen lool dem yoonam. Heure julli du ko raw, day julli. Buñ toogee nii buñ noddoo day wax booy xaaral ma dem julli ji ñëw. Mu nekkoon nit ku baax daal, ñu ngi koy ñaanal daal àjjana firdawsi, te Yàlla bu ko ca jiitu si bàmmeelam incha Allah.
Tey bi nga yëgee génnum àddunaam te mu jege woon la lool, naka nga dundee mbir moomu la?
Waaw, mu nekk lu diis nag, nekk lu ñu metti, lu metti, ndax dafa betti ñëpp. Mouhamed dañoo nax, ndax Mouhamed barki démb ñëpp gis nañ ko. Loolu daa wax Mouhamed la moo dal, gis mu yor benn butéel ak benn sachet ordonnance. Mouhamed la moo dal, mu naan sama bëñ boobu xam naa mi ngi tàggu yooyu noonu. Xam nga dee buy ñëw mënuñu si dara, Yàlla la. Bu dee doon tàggu Mouhamed du dem. Waaw, mooy loolu.
Ñu ngi leen di masaw bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu képp si boobu ak turam ak santam. Man maa ngi tudd Abdelkader Jiite. Ah, moomu daal su may wax dara si moom doon baax baaxam ak nu mu mel si koñ bi, su ma ko waxee fii day mel ni kuy bind livre rek, parce que moom weeru koor si fii lay taxaw, togg ndogu séddale ko jaamu Yàlla yëpp, moo xaritam yee taxaw. Man daal si jàkka ja laay toggee ndogu. Mooma baax na, un am na diine, am na lislaam. Maa ngi koy jaale na ñu bokkal série boobu, xaw ma Vinzili xaw ma. Man mosuma taxaw di seetaan ay série télé, moom moo tax ma taxaw di seetaan série télé. Su ñëwee fii daf may ne Abdou Cek Cek VIP. Fii rek la sam jeudi la sama bàjjen gaañu, fii laa ko fekk. Mu ne ma Abdou yaa ngi muñ? Mu ne ko waaw, maa ngi muñ bu baax a baax a baax, na àdduna nii la, jaar-jaar la. Tey man la, suba keneen la, gannaaw suba mun na doon keneen, kenn xamul. Mais nag maa ngi koy jaale ñëpp, di koy jaay waa mu amul benn problème si koñ bi.
Kon ba mu tëddee hôpital yàggul.
Ba mu tëddee at hôpital, man dama demoon Gàmbi denc sama bàjjan. Démb laa ñëw. Léegi nag sama rakk bu taxoon fii moom ma ne nii moomu daa feebar bu baax a baax a baax.
Ma ne ko ah, dafa feebar? Mu ne waaw. Ma ne ko moom barki dem balaa may dem gis naa ko. Mu ne ma si, mais affaire bi da ko daaneel, daf ñuy wax bëñ la, mu dem bëñ, ñu ne dañ ko yóbbu tey hôpital IASO. Man nga IASO, man daal mu ñëw wàcc taxaw sama buntu kër yaay, nuyu sama yaay. Ma ne sama rakk da ngay dem? Mu ne ma nii waaw, damay dem hôpital. Ma ne ko waa xaaral ma dugg dem. Mooy duggee sama rakk jiitu nañ ma nag. Man ma ne nii ma bàyyi ma ñibbi Cambérène rek ba suba ak jàmm salaam ma ñëw seet si ko. Damaa ñëw suba di ñëw gaara fii sama mboro di koy seet si. Ma ne nii sama copain bi doon ñu dem hôpital seet moomu. Mu ne ma suñ demee duñ ko gis, ñun ñëpp loolu la ñu programmé woon quoi. Ma ne ko non, lu tax loolu suñ demee duñ ko gis, mais heure day am visite 8 heures, 9 heures, 10 heures, après ñu arrêté. Mu ne ma non, amul foofu hôpital lii mu amul problème. Ma taxaw taal sama mboto, sama rakk bi ne ma fay dem? Ma ne ko damay dem liggéey de. Mu ne ma bul dem, moom daa gaañu. Ma ne ko soo ma ko waxee man na ma dóor la, mënu ma jaar si kàddu bu ma ko wax quoi. Ma ne ko soo ma ko waxee ma am fu ma jaar. Mu ne ma billaay. Ma ne ko moom ma barki dem mu may tooñ nga ne ma tey dafa gaañu. Luy lool suñu borom lan lañ ko def suñu koñ. Suñu koñ bi fii ñetti dëj si benn ñaari semaine. Mais moom fu jëm yàlla na ko suñu borom xaare àjjana. Xale bu baax la nag, bu am yar, bu respecté ñu nekk si koñ bi. Benn xarit laa ko xamee, benn grand, kooku mooy grand si koñ, muy Amadou. Tey lu mu jooy si koñ bi, suñu borom yàlla na ko fay xolam. Dama koy naan mu muñ rek, mu ñaan. Mouhamed daf ñu sas, ñëpp la sas, ñu nekk si waa Vigile ñëpp pour ñu ñaanal ko saa suñu jullee. Daf ñu jox mission nag te dinañ ko accomplir eggale.
Ñu ngi leen di masaw suñu frère, suñu rak, suñu lépp bu baax Mouhamed, ñu koy woowee si turu Momo Camara si série Virginie bi. Ñooy defandoo lépp. Suñu boy bu baax la, suñu frère bu baax la, suñu boy bu baax la, suñu frère bu baax la. Ñooy defandoo lépp, ñooy toogandoo matin, midi, soir. Bu ñu nekkul sama gàlle, ñu ngi si seen gàlle, fa la ñuy seetaanee mas, fa la ñuy ataaya, fa la ñuy def lépp. Suñu boy bu baax la, mais bett nañu quoi, bett nañu ndax ñu ngi chaque samedi si guddi rek ñoo nekkoon ba ay 1 heure du matin yooyu, ku nekk dem tëddi. Ñu ñëw tey ñu ne ñu dafa wàcc liggéey. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, suuf oyof si kawam. Fu mu jëm nii yàlla na ko gënal fu mu jóge. Ñun moom am nañu njott bu rafet si moom ndax yéenewul kenn lu ñaaw. Mouhamed da ngeen di kaf léegi nii sax mu xam ne da nga mer sax, mu neexal la, ngeen kaf ree, delluwaat si li ngeen nekkoon. Ñàkk nañu rakk bu baax nag. Ñu ngi masaw seen waa kër bu baax, leen wax nañ ko ñaanal, nañ ko dolli ñaanal quoi.
Bi ñu lay tàggee sa xarit boobee di Mouhamed, ci yan situation la la fekk ak bi nga ko yëgee naka nga dundalee?
Ñun démb la ñu jóge woon hôpital, man sama benn copain. Si bu may ñëw li si laay wax sama booy, ma ne leen suba foog ñu def tout ngeen dem seeti Mouhamed. Ba ñu programme woon ko si ay matinal bi pour ñu dem seeti ko, mais bañ demee bay dem, sama benn copain dafa ñëw mu ne ma bàjjanam bi kat nee na bu ñu demee heure bi duñ ko mën a gis. Si laa woowaat boo yëpp téléphone, may leen nañu bàyyi ba ngoon ñu mobiliser wu, suñu rakk la, suñu lépp la, ñu dem seeti ko. Mais dama dugg sama gaale même pas 2 heures, sama benn copain ñëw fekk ma sama gaale, mu ne ma ah, Momo kat dem na. Ma ne ko non non, mu ne ma dem na. Ma ne ko ñun ñuy doon waajaat pour ànd ak booy dem seeti ko. Mu ne ma ah, lu Yàlla dogal moom kenn mun si dara, xanaa di ko ñaanal rek. Bett na ñëpp quoi.
Ak Momo kañ ngeen mujjee déggante ak lan ngeen jotoon échanger?
Momo samedi lañ mujjee gisante, toog waxtaan samedi si guddi. Ñu ngi toog fii buntu kër gi lañ toog bay une heure. Après mu ne ma maa ngi jënd jus te dem tëddi. Ma ne ko waa kon ba suba, ñun ñu ngi dem ñibbi. Momo suñu lépp la.
Amoon nga ban feebar moo ko daloon exactement?
Non, ah, loolu moom xaw ma si dara quoi, ndax ku nekk ak sa vie privée, loolu moom xanaa ngeen laaj ko seen waa kër. En tout cas moom sama waay la, sama frère la, sama lépp la quoi. Ñooy toogandoo benn place di waxtaan, di kaf, di ree, werante mas Paris Kimpembe yëpp ñooy toogandoo di waxtaan.
Comme si yéen a doon nekk dooy jàmbat parfois muy am loo xam ne mi ngi koy jàmbat ci yaramam wala?
Non, ñun keroog si guddi bëñ lañ doon jàmbat, sama bëñ mooy metti. Ma ne ko da nga ragal hôpital, demal nga buddi sa bëñ bi, da nga ragal buddi sa bëñ. Ma koy ñu koy kaañ noonu quoi. Ma ne ko man de mës naa buddi sama bëñ, mais dañ lay pikiir ñetti yoon quoi. Mu ne moom dafa ragal, si lañu koy jàpp kaañ di foo nekkee mu ngi ñuy tàggu.
Nekk mu ngi ñuy tàggu quoi. Waaw, maa leen di jaajëf.
Waaw. C'est garaawul ki lu mu wax yëpp, man ak moom ñoo bokk benn yëpp benn.
Jox ko, jox ko, jox ko. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la masaw.
Sama gars, maa leen di ziar, di leen masaw seen dérangement bu ngeen jël seen temps ñëw ba fii seet si ñu. Waaw, ñun moom am nañu nakar trop. Xam naa sama kàddu du sori quoi, parce que instant yii nii moom xam naa sama xol mënatuma wax yeneen wax yu bëri quoi. Lan laa am rek lu ma koy ñaanal rek, fu muy jëm yàlla na foofu gënal ko fii, parce que Mouhamed moom ñun amuñu fayam quoi. Daf may fekk sax fu may liggéey sax ma awa mer nii wala am benn problème nii, moo day ñëw ruubee ma, kaañu ma bu ma kontaan, ma fàtte problème bu ma am. Dama koy ñaanal rek, yëpp lu nit defal ko rek amul fayam quoi. Dama koy ñaanal Yàlla, yàlla na suñu borom fayal ko.
Tey ci ban anam rek nga yëgee génn àdduna?
Waaw, bu sama benn copain ñëw mu ne ma Mouhamed nee na ñu ñaanal ko. Fekk heure boobu tey daa fekk sa may liggéey. Waaw, ma heure yooyu su ma la waxee mun naa liggéey sax, ma ne ko ah gëm naa bu neexee Yàlla moom dina jóge foofu ba ñëwaat ñu toog di waxtaan. Mu dem yàggul un deux trois mu ne ma Mouhamed wàcc na léegi. Xam na man tisserand laay def pantis lu ma dese sax motul 50 centimètres. Ma loolu su ma la waxee liggéey naa ko diggante 2 heures ba 5 heures doo ma gëm, te lu nga xam ne sama liggéey diggante 7 heures ba 4 heures et demi day fekk ma pare benn.
Kon bi mu la waxee, bi mu yóbbantee que ni na nga ko ñaanal, da nga yëgoon loolu sa yaram?
Sentir naa ko parce que xam naa feebar ku dem ba tëdd la l'hôpital mu ne ngeen ñaanal lu mu yëg si yaramam moom wax Yàlla rek moo ko xam. Ma bu mu wax la bu mu booy bi ñëw mu ne ma ko neen ñu ñaanal ko, affaire yi daf ma touché jëlee kaw quoi. Waaw, parce que man musuma am, yàgg naa di am ñu wàcc liggéey mi ma bii nii nu ma méttee nii musuma am nakare bu mel noonu. Waaw.
Ba mu feebaree jot nga dem ci hôpital ba daal di ko gis xool?
Déedéet, fen waaw jotuma dem parce que ñii sama rakk yi ñoo demoon démb. Bu mu ñëw mu ne ah tey moom war nañu ànd yëpp ñu dem seet si ko. Ma programme yi nuñ ko programme suba si, après gars yi nee na heure yooyu bu ñu demee duñ ko mën a gis. Léegi ñu fom loolu ngoon ma bi ñu doon waaj a dem foofu, parce que dama waxoon sax ñoom bu ñuy yéexee su nekkee njëkk naa leen pare dem foofu, duma leen xaar, dama leen jiitu. Su ma yeggee foofu ma woote ñu tetal ma normal, parce que dama xam nit la rek te sama rak yéene na ma lu baax, chaque jour dama may conseil. Waaw, lu nekk mu ne defal lii affaire bu ma aw a tar si sama côté damay ñëw.
Parce que ñëpp nee nañ calme bi mu wane ci film bi généralement tamit noonu la mel, dafa calme
de amul problème, amul mag amul xale, ñëpp la yemal. Bu lay fekk nga toog sax nga ne xale bu ndaw da lay kaañoo waxtaan ak yow, boo mere sax da ngay gis. Waaw.
Kon daal tey ñàkk nga koo xam ne sori woon na lool.
Instant ñàkk naa ku nga xam ne sax àdduna du neex bu ma amat ku mel noonu. Waaw, dama koy ñaanal fu muy jëm moom yàlla na foofu gënal ko fii.
Waa Dakar Buzz ñu
Sama waa koñ aussi, di nuyu sama yaay aussi waaw.
Ndiaga, tey dañoo xëy rek ñun ñëpp comme niñ ko gisee jotandoo information muy génnuk àdduna ki nga xam ne moo di Momo. Ñu ngi la koy jaale yow mi nga xam ne frère am nga. Waaye information bi nan la la dikkee, nan nga yëgee génnuk àdduna ki nga xam ne moo di Momo, sa frère?
Waaw, métti rek, métti rek, parce que lépp ñoo ko doon defandoo ah ba ci série bi ñu bokk dañ dem ba benn moment série booleetuñu, deret moo ñu boole, parce que lépp ñoo ko doon defandoo. Lu ma metti da ko doon metti, lu ko metti daf ma daan metti. Ñu nekkandoo woon Somone comme daaw heure bi, daaw 22 août daaw comme heure bi ma taxaw di wax ak yow ñu ngi woon Somone. Ku ko ne woon 22 août 2022 du la fekk ci kaw suuf mu ne la déedéet. Waaw, ñu doon defandoo lépp et que dundandoo lépp Somone, bokkandoo lépp, ñun ñëpp ñu bokk ndey ak baay. Tey dem bi daf ñu metti trop trop trop.
Nan nga yëgee information bi tey?
Ah, information bi comme ni ko ñëpp yëgee rek, ci groupe acteurs yi laa dugg rek yëg ko téléphone. Après sama téléphone sonné, ma doog a xam ne dëgg la, parce que bi ma gisee statut yi gaw ma ko woon. Bi sama téléphone sonné, waa Marodi woo ma, ñi ma bokkal série bi woo ma, ci laa xam ne affaire dëgg la waaw.
Ci wax ji nga xam ne moom lañ dégg ñun ñëpp, yëg nañ ni dafa feebaroon, feebar bi nga xam ne moo di drépano moom moo ko yóbbu. Est-ce que yëgoon nga feebar bi wala feebar bi est-ce que yàggoon na ci moom?
Feebar bi feebaru sénégalais la rek, feebaru ñaari fan la rek, mais du feebar bu tax ñuy wax feebar. Xam nga gars yi ku ne day wax rek, mais ñoom ñëpp xamuñu nu mu demee. Waaw, ñi ci xam nu mu demee dañ leen di compter waaw.
Kon nan la demee?
Waaw, ni mu demee mooy feebaru sénégalais, feebaru ñaari fan, ñetteelu fan bi mooy sunu borom def li war, mooy li ko dal nii tey.
Kan nga gëj ban moment wala ban jour nga gëj a dégganteeg Momo?
Barki démb rek déggante nañ WhatsApp, ñuy préparer suñu saison 3, barki démb rek ci mujj. Waaw.
Yéen a ngi woon ci wàccaay saison 3.
Waaw, ñu ngi préparé ah, Préparé, mais gis nga instant ni mu demee, instant yi waxu préparé waxatuñ ko, waaw.
Kii di yaayam mi nga xam ne dafa amoon li nga xam ne feebaru drépano, tey jii est-ce que du ngeen doon toog mu leen di wax ne dafa am benn feebar bu nekk ci biir moom?
Non, loolu moom xam rek yaa ma gën a xam, waaw, mooy loolu.
Feebar bi kon est-ce que du tey nga koy doog a yëg yow sax?
Waaw, mën naa ma, waaw. Feebaru sénégalais rek en tout cas.
Lan nga jotoon ak dund ak moom loo xamante ni marqué na la bi mu la tàggee, loolu moo la njëkk a ñëw àll?
Lépp ma marqué ci moom, lépp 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 lépp, parce que dundandoo nañ lépp ni ma la ko waxee, suñu saison 1 ba suñu saison 2 dañ dem ba bokk ndey ak baay, dem Somone nekkandoo fa pendant des jours, di defandoo lépp, di tëddandoo, di yeewandoo, di lekkandoo, di naanandoo. Kook théâtre booleetuñu. Frère moo ñu boole, mais pas ay cinéma yi nii booleetuñu.
Dañu yàgg a wax que ni koo wax rek daf naa la dafa jullite woon, dafa amoon diine.
Virginie moom daj ñëpp a jullite, ñëpp a jullite, mais moom da cee rawoon. Du tooñ, du dugul yoonam nekkul, du wax lu yoonam nekkul, non non.
Kon est-ce que du ni mu meloon ci série bi noonu la mel dëgg-dëgg, jullite, bañ a tooñ, yam ci place am?
Du tooñ, kook tooñam entre ñun la suñu biir, entre acteur te ay acteur ay comédien fu ñu nekk waxtaan ruube dina fa am, waaw. Entre ñun la, bu génnee ci mbedd mi du xool kenn, waaw.
Bañ la ba nga yëgee nouvelle bi, am na benn image am tak bu ñëw ci sa bopp. Ban image nga fàttaliku boo xamante ni ba léegi doo ko fàtte?
Mooy image yi ñu commencé tourner depuis maa ngi moom ba léegi, image yëpp ñëw sama bopp tey, depuis saison 1 ba saison 2 ak yi ñu gisante ci diggante bi yëpp ñëw sama bopp tey.
Yan kàddu ngeen mujjee échanger?
Kàddu yi ñu mujjee échanger mooy suñu préparation saison 3, mooy barki démb rek ñu ngi déggante WhatsApp di ci wax, di préparer, di fàttaliku bu ñu nekkee Somone et tout, waaw.
Boobu xamalu la dara ci feebar bi?
Non, parce que boobu déggoo ma ne feebaru sénégalais la, feebaru 2 jours la. Affaire bi taxul ñu naan feebar parce que sonalu ko, jàpp ko, waaw.
Ñu gis ne yaa xam te bëri na si li nga xam ne moo di aar bi. Tey jii Momo mii nii nax nañu doon xale bu ndaw, boo amee loo xam ne yaa ngi koy dénk comme message, lancé ko sa mbokk acteurs yi ak ñi nga xam ne tey jii ñoo ñu bàyyi xel, lan lay doon?
Waaw, affaire yi gaw ma ne yàqante am na ci, ah, parce que suñu borom moo ñëw rek ay cadre de yàqante, parce que koo jurul jëndoo ko carrément, munoo def ci moom dara quoi. Pour man suñu borom moo ñëw et que bësam bésu dee rek moo dul raté quoi, mais bésu lépp mun na raté, mais bésu dee du raté, waaw.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci répondre bi nga xam ne répondre nga ko suñu ay question. Jërëjëf.